Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kii di Idrissa Seck am na ay kàddu yu rëy yoo xamante ne yëkkati na ko ci bi nga xamante ne mi ngi doon amal ab janoo ak ñi nga xam ne ñoo di way taskatu xibaar yi. Ñu ànd teewul wax ji door a ñëw ci commentaire bi.
Jusqu'en 2004, vous n'avez pas entendu parler de Karim Wade. Nulle part. De 2000 à 2004, il était là, hein. Mais il faisait la queue devant mon bureau comme tout le monde. Dior Sagna est là et Ndapa. Il faisait la queue. Un jour, il a forcé le barrage. Dior n'a pas pu le retenir. Il est rentré dans mon bureau, j'étais en pleine audience. Je l'ai foutu à la porte. Ma ne ko lii nga def nii, sa xamadi gi, sa bàyyi sañu ko. Soo mu ngi fii di ma dégg. Mais à partir de 2004, il est devenu le ministre de l'eau, du ciel, de la terre, de machin. Mais je lui avais dit, si tu joues avec les outils de ton père, tu seras crucifié. Il est où maintenant? Il est crucifié au Qatar. Bon, c'est vrai que c'est une crucifixion de luxe, parce qu'il vit bien dans les hôtels au Qatar. Mais tant mieux pour lui, mais bon.
Moo ngi noonu, loolu mooy kàddu yi nga xamante ne kii di Idrissa Seck daal dina koy génne jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Karim Meïssa Wade. Moom nag da doon naan kii di Karim Meïssa Wade daan na ñëw ci bureau sax, moom di fa def ab kër, maanaam di boo xante ngir bëgg koo gis. Te it moom dànkaafoon na ko ci ni ko kat moytul bu baax a baax ci lii nga xamante ne ñu ngi la koy def, mu di li nga xamante ne moo di lii di jëmale ci wàllum politique. Waaye nee na gannaaw ba mu fa jógee nag, ca la gis ki nga xamante ne moo di Karim Meïssa Wade daal di yore ministre de la terre, de l'eau, assainissement, yooyu yëpp yu bëree bëri ñu gàngam ga angam leen ko moom kii di Karim Meïssa Wade. Waaye nee na lam ko mujjeel moo di juralu ko jàmm, ndaxte moom mi ngi noonu nekk Qatar wala feneen. Nee na nag naam bu dee mi ngi ci hôtel yeeg yooyu, waaye daal la am ba des mooy gis jant bi moom yombatul ci moom, ndaxte li nga xamante ne moo di Qatar ak ya ca ayu yooye noonu ma ngi ca hôtel yu luxe ak ya ca ayu. Waaye daal l'essentiel moo di ni moom exilé nañu ko. Moom Idrissa Seck nag moom ma ngi ko doon xamle ci gannaaw conférence de presse bi mu doon amal ngir di waxaat yeneen ci ay kàddu yu bëree bëri yu jëm ci apaisement, naka noonu lu jëm ci troisième mandat ak yooyu yëpp. Moom mi di Idrissa Seck daal dina ciy ñëw, daal di ci indi ay tontu. Moom nag Ndaamal Kajoor mel na ni nar naa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo war a xëccoo la wax yi nga xamante ne ca la ñu jëm, muy la wax yi 2024 yi nga xamante ne ñi ñu bëri dañ ni kii di président dina bokk, am ñu ne du fi bokke. Moom Idrissa Seck nag dañ ni bu dee ci yoon la rek, moom yi mi nga xamante ne moo di le président Macky Sall daal di koy man. Waaye daal bu dee ci lu jëm ci conseil constitutionnel moom, wax dëgg fa Yàlla, bis bu ko defee te nit ñi duñ ci mën lu bëri, ndax lan ñoom ñooñu dañuy obéir rek ñun ci li nga xam ne moo di seen li nga xam ne moo di seen texte. Waaye daal mbir moo day mujj lu bëri bëri di daal di tey xel, ndaxte ñu bëri dañ ne ki nga xam ne moo di président Macky Sall daal di ne ci tekk tekkaaral, loolu nekk nuru na leneen loo xamante ne am na lu luus ci biir. Ñu bëri dañ ne kii di Karim Meïssa Wade moom mbaadu day ñëwaat ci li nga xamante ne moo di ci wàllum politique ci réew mi gannaaw ba nga xamante ne exilé woon na. Waaye daal nuru na ni moom Karim Wade, moom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias moom mi nga xamante ni am na ay weere kaso yoo xamante ne tey gis na ko. Waaye daal li nga xamante ne moo di ab appelam mu waral ba loolee mujjewul antu. Moo taxit ñu bëri ni kon kan mooy ki nga xamante ne moo di le opposant bi nga xamante ne mooy bu idéal ci entre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di le président Idrissa Seck nekkaat beneen ci ab laaj. Moom Idrissa Seck moom doon na xamle ci naan kat ki nga xam ne moo di Karim, moo di Ousmane Sonko, moom it di bëgg na Ousmane Sonko bokk ci ñi nga xam ne ñooy war a xëccoo la wax yi nga xam ne ca la ñu jëm. Xamee nag lan moo waral mu wax ko, waaye ñoom ñett ñoo ñoom ñaar ñooñu ak ñi nga xam ne ñoo di waa PUR ak mu di kii di Cheikh Issa Sall ak ki nga xam te ne moo di Madické Niang, ñoom ñëpp dajaloo woon naan ba xaati man seenu ko déggoo goo xam te ne moom la ñu ànd. Waaye daal mbir ma ay weer la ca teg daal di mujje furas daal di xëddeen.